Ñoo ngi leen di nuyu ku su nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm, mbokk yi si seen bi di Buzz M TV. Mbokk yi, El Malick Ndiaye daal di nay àddu nag si mbirum Ousmane Sonko, mbirum le 17 bi nga xam ne nag mooy coowal Sénégal jamono ji mu nekk suba. Moom El Malick Ndiaye muy wax ne nag ñu ngi woo askan wi yëpp ñu daal di génn, waaye tamit ñu génn def ko comme ni ñu ko daan defee. Woote wuñu xeex, maanaam woote wuñu li nga xam ne moo di ak yàq. Ñëpp nañu génn manifester, def ko ci manifestation bi nga xam ne noonu lañ ko daa defee. Du ñu yàq dara, du xew, te li ñu bëgg dinañ ko am. Moom El Malick Ndiaye muy xam le lu ni mel, di wax que ne kii di président Macky Sall dafa jeex tàkk, li nga xam ne amoon na ko yëpp daal dina koy def, maa ne ak sànni tàccoom la nekk suba. Kon nag yéen sénégalais yi, na ngeen génn manifester comme ni mu waree. Moom Macky jeexal na tàkk, li mu amoon yëpp sànni na ko. Kon suba daal moom mooy sànni tàccoom moo ko dese. Di wax nag moom moo El Malick Ndiaye kàddu yi bi nga xamee ne nag daal dinay jàllale lettre bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko daal dina koy wax, moom la daal di wax moom El Malick ginnaaw daje bi nga xam ne nag doon nañ ko amal tey.